هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وزن الإداني هناك أسير.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mountakha, xalifa général kulu murid, di ko ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Sëriñ Amdi Modou Mbend Fall, xalifa général des Baye Fall, ak njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp. Su ngeen gisee woote bi ak jataay bi, ñu xam ne kon bis bu màgg, bis bu rëy, bis bi nga xamante ni bii mooy texeeg murid yi, nga xamante ni bii Sëriñ Musaa Ka wax na bu fekk bu dutoon ak demam gi kon wolof nasaraano, te kon billaahi wallaahi ñëpp dem niiraan. Muy bis bi nga xam ne si la ñu amee suñu indépendance, muy 18 fan si weeru safar. Daayira Touba Tawfekh bu Birmingham bi nekk si UK, Angleterre, fas yéene koo woote, fas yéene ko def ni nga xamante ni noonu la ko jullit ñëpp di defee, ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane. Mu wax ne bis bi nga xamante bis bii bu dellu seetee, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nag ma santale suñu borom. Te ñun amuñu lu dul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moo ñu defal lépp, moo ñu goreel si sawara. Kon nag amuñu luñ ko mën a defal, lépp defal na ko boppam. Liñ ko mën a defal nag mooy santale ko suñu borom si bis bi. Ba tax na ñuy yëkkati suñuy kàddu di si woo bépp jullit boo xamante ni bii yaa ngi si West Midland, muy Birmingham, di Coventry ak dëkk yi ko wër yëpp. Ba tax na loolu woote bi dinañ si jox Sëñ Basiru Sëy mu woote si turu commission culturelle. Buñ paree dinañ jox suñ baay Abdou Ndiaye mu woote si turu mbokki taalibe yi. Sëñ Abdoulaye Jonn woote jëmale ko si wàllu finance, muy wàllu addiya ji ak li nga xam ne mooy yembal bis bi. Sëñ Xaasim Jeng si turu secrétaire général, muy vice secrétaire général, woote tamit. Sëñ Abbas Lo woote si turu jëwriñ sëñ Saliou Fall. Kon bisimilah sëñ Basiru.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax. Xam naa ni ko Sëriñ Mbàkke waxee rek, muy bis boo xam ne nun murit amuñu lu dul moom rek. Di bisub sant Yàlla, bisub it fàttaliku xéewale Yàlla yum defaloon ci jaamam ba mu gërëm, ba waral mu woote ko. Kon nag bépp murit, dama naan sax bépp jullit ak fu mu mën di nekk rek, bis bi sa bis la. Foo mën di nekk rek war nga koo taxawee, war di ko màggal bu baax a baax. Mu mel ne sëriñ bi lenn képp tax mu woote ko, muy delloo njukkal boroomam, delloo njukkal boroomam. Mel ne day koo xam ne rek suñu borom da koo xéewal a xéewal ba moom mu santee ko nu ne, ànd ak la muy man ca kem kàttanam. Mu mel ne yëg na ci nag ak lot, yëg na ci ak lott ba tax mu woote kaay leen sant le ma. Képp ku yër mbindam danga gis ne xéewal yi suñu borom di defal dana ko sante nu ne. Bari na ci xasida yoo xam ne xasida shukri kenn mënu koo lim ba kenn xamul nu mu toll ku dul moom ak boroomam. Waaye loolu la muy kawe kawe kawe, moom jàpp na ne doyut ba tax mu woonu si ñun. Kon nag lii gore te di xellu mooy ñu wuy si ko. Naka lañ koy wuysee? Sant lee ko Yàlla. Sant nag mën naa nekke ci ay façon wala nga ne ay melo yu wuute. Dana amee ci xol, dana amee ci aw làmmiñ, waaye dana amee ci jëf nag. Kon nun murit nañ fexe ba ñetti cant yooyu yëpp daje ci ñun. Nañ ko santale cantuk xol, mooy suñ xol ñuy teewlu xéewal yooyee suñu borom defaloon. Waaye nañ koy santale ci làmmiñ. Bind na mbind yoo xam ne kat jàpp naa ne buñ ko ci jëree jàng, loolu ak sant la Yàlla lay doon. Cantuk jëf gi nag mooy ni mu ko diglee rek, berne yi nga xam ne mooy màggal gi daanaka rek. Loolu tamit kon nañ ci jëf bu baax a baax. Xam ne daal sunu njariñ, sunu njariñu tey ak ëllëg moo ngi ci bis bii nii, moo ngi ci bis bii. Sëñ Mbàkke wax na ko léegi, na ko sëñ Musaa Ka waxe, budul ko nag dem gi wolof nasaraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. La lay tee dem niiraanu nag, wax dëgg Yàlla, boo dee ko am xel war caa taxaw. Ba tax na nun ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllu culturel gi, danañ jéem suñ kem kàttan ci alquran, Ndax moom bëggutoon dara lu dul alxuraan, te loolu feeñ na ci mbindam. Daan wax naan yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi, di ko waxee nu ne ci waxin yu kawe yu wuute. Kon danañ góorgóorlu ba semaine bu nekk rek danañ jéem suñ kam kàttan gën ngaa néew ñu fexe wàccee ñaari kaamil, ñaari kaamil ngir rek santale ko sëriñ bi. Waaye xasida it, rawatina xasida yi nga xam ne da ko defoon ngir sant Yàlla, yooyu it danañ ci jukki suñ kam kàttan fu ab murit nekk rek war cee góorgóorlu baax a baax. Daanaka sax jarul di lim, waaye nañ góorgóorlu ba heure bu ñu xëyee rek donte genn la ñu jàng ko rek, yéene ko sëriñ bi, yéene ko cee santale boroomam, santale boroomam. Cheikh Abdoulaye day wax lu am solo, muy koo xam ne moo defar sa tey defar sa ëllëg, koo xam ne bu dul ko nag moom dara du la jar, kooku day wax dëgg Yàlla faw mbégam war a doon say mbég, waaye faw it lenn la nga xam ne moom la am ba fonk ko, yow nga fonk le ko. Misaal mi rek mooy nun ñii nga xam ne ay nit yu simple rek lañ, kenn ku nekk bis bi nga am, moo xam ceet la wala ngénte lu mën a doon, xam nga boo gestoo seen ke sab xarit wala sab nit mu ñëw teewal la, kooku da nga ko fonk loolu, da nga ci yëg mbégte. Sëriñ bi it bis bii mu am, jàpp naa ne képp ku ko fonkle te mooy santale ko ci Yàlla, ëllëg lu ko ci suñu borom faye da ngeen ko bokk, te loolu tàmbali na fii ci àdduna. Loolu nag kon ñoo ngi ciy woo taalib yépp, fépp fu ab murit man di nekk ci dëkk bii daal ak li ko wër, ñoo ngi la ciy woo, dañ ci tàllal loxo, di xam ne ñu ñëpp njabootu sëriñ bi la. Sëriñ bi ñu bokk njaboote nag moo nu boole woo, kon nag nañ ko wuy si ci sant la ko borom bi. Kon kàddu yi daanaka jërul muy bari, mën nañ ko wàccee foofu rek, delluwaat jëwriñ kàddu gi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di yëkkati sunu kàddu ci daayira Touba Tawfekh, muy mboolem mi nga xam ne dañoo ànd di liggéey Seexul Xadim fii ci Angleterre te féete côté Birmingham. Ñu woo képp ku naan ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis bi. Bis bi lan la? Mooy bisu Seexul Xadim. Yaakaar naa képp koo xam ne ab jullit nga te nekk ci Afrique, maanaam xam nga màggalu Touba. Mu mel ne kon màggalu Touba la ñu woote. Lan la ci sëñ Touba doon woote? Le sant le ko Yàlla. Daa sant ba maanaam mënu koo matale, mu ne dimbali leen ma ngir Yàlla, sant le ma Yàlla. Kon loolu nag te mu waxit ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu bis bi ñëwee nag ma sant le Yàlla. Kon ñun ñu ngi ciy soññ képp ku yaakaar Cheikhul Khadim ak képp kuy jullit ak yoon woo mën a bokk, woo nañu ci bis boobee. Bis bi nag ni ko sëñ Bass wax rek noonu la amee, muy kon yetti cant yépp lañ ciy woote, muy jàng alxuraan, jàng xasiida, salaatu ala nabi ak bernde. Mu mel ne nag kon ñu ngi soññ maanaam jullit yi nekk ci gox bi ñu nekk yépp, bàyyiwul kenn. Te it lu ci waa sëñ bi waxoon na ne képp ku ci feeñ bu yowmal xiyaamee li ma jëlee woon sama tukki bi du la wum. Te yaakaar nañ ne sa maanaam la waxoon te wala xad karam naa ne maanaam sama dellusi gi de mooy texe jullit yépp, côté dellusi gi moom am na. Kon ñu it nañ daal jàpp ne kon sunu texe ci loolu aju. Kon ñu ngi soññi jullit yépp ci addiye yeeg yépp rek, ñu xam ne daal ku ci feeñ da nga feeñ ba faw, ku ci nëbb nëbb ba faw. Yàlla nañ suñu borom jàpp ndal ba liñ ci am yéene def ko, suñu borom jàpp ndal ñu man ko. Ñu ngi soññ jullit yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum. Kon day di yëkkati suñuy kàddu rek di ko tàmbalee ci li nga xam ne moom lañ ñu dénk, moom boor bi ñuy saytu muy wàllu koppar yi. Waaw, dafa mel ni day kàddu yi fi jógee yépp rek daanaka da nga ciy jël liñ naan tudd maanaam cant. Te cant moom jànge nañ ko ci Cheikh Béthio mu baaxoon ma ne moom cant moom ak rendi la. Kon moom faw moom ku bëgg a rendi moom da nga rey, da nga jënd gàtt wala nga jënd ganaar wala nga jënd maanaam loolu moom day mel ni lu mënta ñàkk la. Waaw, maanaam 80 pounds yi nga xam ne moom la ñu jàpp ne maanaam oyof na ci ñëpp ku ko mën, maanaam ñu góorgóorlu ci bu baax. Xam naa woote bi moom bi ci njëkk ci loolu lay doon, maanaam 80 pounds yi nga xam ne ñi te wax dëgg si Yàlla gars yi jàmbaar lañ te ñu ngi ciy góorgóorlu ba ñi nga xam ne sax dañuy màggali Sénégal sax loolu wàccu leen, te wax dëgg si Yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu di ci dox. Kon loolu ak tawféex la. Beneen bi ci topp tamit mooy li jëm ci addiya bi nga xam ne ki fi toogal ku tedd ki, loolu nag ñu ko doon def ca sëñ Baara ba léegi di ci am tawféex ak yokkute nag. Kon nag maanaam ñu delluwaat ca rek, ndax bari na ñi nga xam ne dañoo defoon direct débit di fa chaque mois ñu def ko ci, Ñeneen ñi nga xam ne tamit jàppandiwul woon foofa, ñoom ñu ngi leen ci woo, maanaam ñu matale ko. Waaw, moom at bi 180 pound la woon. Wax dëgg si Yàlla, ñu ngi ci woowaat ñëpp ñëpp ñëpp, ndaxte bu màggal gi weesoo dañoo war a dajale addi boobu joxaat ko sëñ Modou, sëñ Muntaxa, tey ñaan saa borom yàggal ko fi, ñu yàgg ko koo jox. Waaw, te tase ceeg tawfeexu tedd gi. Kon daal maanaam kàddu yi moom ñu ngi koy wàcce foofu. Addi yi daal maanaam màggal gi moom lu koy ñoŋal ay dërëm la, ñu góorgóorlu ci. Addiye ki tool ku tedd ki moom ñu taxaw ci. Ñu ngi leen di sant.
Wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di leen ziar baax a baax. Xanaa di ñëw rek di dolli si ay kàddu, daanaka lépp mate na ko li fi suñu jëwriñ yi wax, waaye nag am nañ sañ-sañ nuyu leen te ziar leen si turu jëwriñ sëñ Saliou Fall ak sëñ Maodo Meng, secrétaire général. Kon di leen woo si bés bi nga xam ne moom la ñu jëm, di xam ni di wax ni bés bi kat bés bu ñuy waajal la. Kon ñu ngi koy defee fii si Royal Suite bi nga xam ne mi ngi nekk fii si Bashfield Road la nekk, ñëpp xam nañ ko. Boo ñëwee ba Periba sa ndeyjoor fa la suite bi nekk, Royal Suite la tudd, banqueting. Kaar yi fii ñëw 11 bi daanaka moo fi ñëw, mi ngi nekk Aston, nga xam ne leer na ñëpp. Di si woo ñëpp, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, di xam ni sëñ Touba ñëpp la fi nekkal. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ci dal ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu mbokki taalibe yëpp, waaw, di xanaa yokk sunu kàddu, naam lépp mat na. Waaw, ñu wax ci wàllu liggéey bi. Waaw, di woo mbokk taalibe yëpp, képp koo xam ne daal bëgg ngaa yëngu, moo xam ci waañ bi, moo xam ci liggéey bi, moo xam loo man rek, xeebuñu doolee kenn. Ñi ngi xaar mbokki taalibe yëpp, ñi ngi xaar mbokki jullit yëpp. Waaw, di ñaan Yàlla lépp luñ ci def, Yàlla nañu daje ak ngërëmal Cheikhul Khadim. Waaw, di jaare ñëpp, di sant bu baax. Waaw, di sant bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekk ko ak jàmm te kenn bañ a manqué. Waaw, jërëjëf.
Leen di ndokkeel te wax rek ne ci kàddu ki ñu ci wax, ci kàddu sëñ Saliou Fall bi nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi, di woo suñu mbokki jullit yi fii nekk ci Angleterre gépp, rawatina biir Birmingham gi, mbokki tijaan yi, mbokki ñaseen yi ak képp koo xam ne jullit nga ku nekk ci dëkk bi, ñu ngi lay séntu ci bis boobu. Ndaxte bis boobu mooy bisu murid yi, bis la boo xam ni daanaka mën nañu wax ne bis boo gën a màgg ci yoonu murid man xaw ma ko, ndax bis bu sëñ santaaneel boppam la. Te lépp lu sëñ bi santaaneel nag, képp koo xam ne nii jullit nga rek da nga caa war a jóg ci bis boobu. Maanaam loolu la ñuy moom la ñuy soññ nag mbooloo mi nekk, képp koo xam ne ni yaa ngi fa bis baa, ñu ngi la cee séntu, di ñaan Yàlla yóbbuñ ci jàmm ba ñu feete kook jàmm. Ñu ngi leen ñaanal jàmm. Jërëjëf.
Bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi leen nuyu yéen mbokk yi, soxna yi ma toogal fii ci daayira Touba Tawfekh, jëriñ Seynabou Ndiaye ak jëriñu waañ Astuba, di leen yëgal suñu màggal gi, di ko yëgal waa UK gi yëpp, soxna yi fi nekk yëpp ñu ngi leen ko yëgal, di ko yëgal waa kër maam Alaaji Malick, di ko yëgal waa kër maam Baye, te xam ne liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Di leen ko yëgal seen teewaay, pas-pas bi ngeen ci daan ànd ak ñun, ñun ñëpp ñu bokk liggéeyal Cheikhul Khadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Wasalaam. Maa ngi leen di jox nag soxna Astou jëriñu waañ ak soxna Seynabou, ñoom it ñuy sànni ci ay kàddu.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, di nuyu soxna yi Touba Tawfekh ci turu daayira Touba Tawfekh. Waaw, man la soxna Asu jëwriñu waañ, ñoo dellu si waat rek ngir ñaax sunu mbokki soxna yi ci sunu waajtaayu màggal gi, ndax ku nekk xam na ni suba mooy séentu bu njëkk. Ñi ngi koy waaj nag nu mu waree, ndax ku xam ab murit xam ne amul lu dul màggal, te ñun nag màggalay sunu yitte, mooy sunu soxla ci Angleterre fii ci UK. Mu doon bis bu ñu yitteel, bis bu ñu ñor. Waaw, ah, comme sëñ beene woon nag màggalal leen ma sama bis bii, xeebuñu ci xar ba nag ba gileem ba ginaar ba loolu ba gileem, ñu ngi koy waaj daal nu mu rafetee ak nu mu taaroo. May woo nag sama mbokk soxna yépp, nañu yokk sunu taxawaay, yokk sunu pastef, gën a laxasuwaat, ñu génn kër yi, teeru gan yi, waajal màggal gi nag waajtaay bu mucc ayib.
Te xam ne nag sëñ Touba moo woote. Ah, te comme nee nañ sëñ Touba amul tànku ginnaaw, tànk kanam la am. Te woote sëñ Touba mooy suñu mbégte ñun murit. Kon màggal gaangoo, ñi ngi woo soxna yépp, ñi ngi woo ñépp ci waañ wi, na ko ñépp pare, ñu waajal ko na mu waree, ñu laxasuwaayu te génn jublu ci togg yi, jàpp ci ba bis bi taaru, ah, mucc ayib ci niñ ko bëggee. Waaw, may rafetlu toogaay bi nag. Ah, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, fas yéene jël kàddu gi jébbal ko sunu jëwrin Adja Sey, mu mottali kàddu yi. Di tuub nag, di jéggalu, lu fi rafet rek ndimbalu sunu borom la, lu fi tegganiwul rek ngeen xam ne wax a yombul. Jërë ngeen.
Ñu bokk soxna yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ziar bi sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal suñu xalifa général bu Baye Fall, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal njabootu Cheikhul Khadim bi yëpp ak njabootu maam Cheikh Rafal bi. Comme ni ko suma mbokk soxna yi waxee rek, macha Allah, kaa ñu ngi waajal màggal bi. Te ku ne comme ni nga ko waxee rek, lu ñu fi waxaat rek dañ koy baamtu. Ku ne xam na ne ab murit amul dara lu dul màggal. Ñu ngi ci comme woote nañ ci ñëpp daal, bàyyi wuñ kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, comme ni ñu ko waxee rek. Ñu ngi leen di leen soññ ci teewaay bi, di leen soññ ci àddiya gi, di leen soññ ci liggéey bi, di soññe daal ñëpp tax laxasu taxawaay bi, ñëpp jàpp ci daal nañ ci daan jàppee incha Allah bu neexee Yàlla. Di soññe nag suma mbokk soxna yi, ndax ñëpp xam nañ ne màggalu Tuuba ay jàng alxuraan la, ay jàng xasida la ak baatu laa ilaha illallah. Te xam naa ne Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te xam naa ne loolu fu ñu koy defee rek, teewaay bi dafa war a sell, dafa war a yiw. Ñu bàyyi xel si col gi bu ñuy ñëw ci màggal gi, muuraay gi na mat, col gi na yiw. Ñu màggal bés bi ànd ak ñun ñëpp, ñu ànd màggal ko ni ko sëñ bi santaane, ñu sellal bés bi, yiwal bés bi, te lépp lu ci waaye defoon daaw rek nañ laxasuwaat be fépp fuñ ci àggoon daaw rek ñu àgg fa ren lu ko raw ba sut suñ jot. Te di ñaan nag yal nañ ko fekk jàmm ak salaam, te lépp luñ ci fas rek yal nañu ko saa borom nangul, lépp luñ ci ñaan it yal na ko Yàlla nangu ci barke Cheikhul Khadim, barke maam Cheikh Rafal. Ñu ngi leen ciy woo yéen ñëpp daal, bàyyi wuñ kenn. Wasalaam.
Mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fas yéene ñëw si hall bi, muy fi nga xam ne fi la ñuy defee màggal gi. Bu fekkee ne da ngaa jógee Birmingham City Centre, yaa ngi jël bus numéro 33 wala 51 wala 934. Ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñuy jógee City Centre. Bu fekkee ñi nga xamante ni dañu jógee Handsworth, ñoom 11 bi la ñuy jël, ñu ngi wàcc rond point Péribar. Bu fekkee ñi nga xamante ni ñi ngi jógee Aston tamit, ñoom tamit ñi ngi jël 11 bi wàcc rond point Péribar. Bu ñu wàccee rond point Péribar rek dañuy dox rek dem direct si hall bi. Kon noonu lañ fay demee si hall bi. Ñoo ngi sant mbokk taalib yëpp, leen jaajëfal. Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Jërë ngeen jëf.